Ça veut dire que boo boolee lépp, boo boolee quatre 312 mètres carrés.
Est-ce que Non, wallahi.
312 mètres carrés mooy jumaa ji ñu tabax.
Ñu tabax.
Biti bi, esplanade bi, da nga fay am 12 311 moom it. Ça veut dire que boo boolee lépp da ngay am 2 hectares.
2 hectares. Ah, lii day matale na. Matale na ci ko xam.
Bu dee fii tur yu blanc yi mooy système climatisation moom moo gën a kawe.
Ndax jamono boobu dañ koy sos 1998, 79, ñu wax ko. Keroog bi ma joxee 30 000. Am na ñu wax ne xale bi fu mu jëlee xaalis. 30 000 ci jamono boobu.
Wallaahi.
Ci jamono jooju.
30 000.